May jege si fii ñu eggali waxtaan bi. Waaw, yow noo gisee tey toogu Ahmed Aïdara fii biir meeru Guédiawaye?
Ah, sant Yàlla rek, di ci am contentement, parce que ba mu commencé wax mouvement Guédiawaye laa bokk, képp kuy doomu Guédiawaye rek da nga ci am yëg-yëg, même boo àndul ak moom, parce que Guédiawaye laa bokk dafa nekk loo xamante ne da nga cee bokk nekk ci. Te ñëw na fii njoonam bi mu fi njëkkee ñëw fii la ñu fekk, mën nañu man politique defuma ko métier, su ma ñëwee même su ma amee benn voix damay delluwaat ca la ma newoon. Kon li muy def dafa am ngëm-ngëm la ci amoon ak yëg-yëg, def ko ci benn fan, def ko ci ñaari fan, topp na ko ba mu jeex, ba Yàlla def ko ci lii. Comme li ma grand bi wax, ndam rek la. Kon kuy jël PP rek ngay jël. Ñu sant même bu ñëwaatul fii, ñu ngi am suñu bët di ko xool, parce que képp ku ne Guédiawaye laa bokk, su amee amour ci Guédiawaye pour defar Guédiawaye, yaakaar naa du jël ndaare. Te ñu ngi koy yéene tamit Guédiawaye dem ca kanam. Waaw, ñu ngi ko yéene.
Léegi doomu Guédiawaye tey, yow ne nga doomu Guédiawaye, doomu Guédiawaye lan la ñuy xaar ci moom tey, nga xam ne tey bu toogee rek yéen loolu moo gën a nekk seen itteem?
Mu jëmale ñu kanam, parce que nit ki lu mu bokk rek su ko bëggee da koy jéem a jëmale kanam, te am nañ ci moom yaakaar. Jëlul maire bi rek comme profession, mais am na yéene pour yë jëmale Guédiawaye kanam. Kon dañ ko ci jàppale rek, duñ jël duñ ne ko nag mooy sunu maire rek toog topp ci ginnaawam. Ñun dañuy def comme moom, lépp loo xamante ne Guédiawaye mi ngi fi xaw a indi ay gàkk-gàkkawul kii, duñ ko ci xaar, dañ ko ci daf ñu ciy fekk. Mooy suñu kanam nag, mooy suñu porte parole, mais lépp lu ñu gis luy defar Guédiawaye dañ ciy dem. Bu ñu ci fekkee baax na, bu ñu ci fekkul it amul problème.
Waaye tey yéen leer na leen ni tey doomu Guédiawaye ñi ñenn ñi ci liggéey bariwut, wala ñenn ñaa ngi doon liggéey liggéeyatuñu. Léegi xaaroo leen loolu ci moom pour mu wutal ñenn ñi liggéey?
Ni ñu bëggee Guédiawaye rek la bëgg Guédiawaye, te xam naa ne changement li ne ci suñu xol yi moo ne ci xolam, te xam naa ne dina ko fa jëmale.
Mais man li ma gën a jaaxal ci wax ji mooy kàddu gi foo dem benn la, maanaam dañoo mere ki fi nekkoon, fal nañ Ahmed Aïdara. Laaj naa ko ki fi toogoon léegi, ndax tey meru faj mer tey liñ naan jabaru faj mer du jabar tey, ndax fajee nit mer teg ko fi, loolu yéen xalaat ngeen tey mu jëmale leen fenn?
Non, politique moo changé léegi. Bien vrai que li grand bi wax ne dañoo mere kii nii seulement, ni ñuy naxee population yi, nit ñi ñoo dépassé loolu. Li sama baay ji wax léegi, ñooy wote léegi nekkatuñ ci ay mbeere dikk gi, dañuy toog seen kër rek, bu ñu gisee loolu naqari duñ dem campagne, duñ dem defi dara, dañuy toog ba heure vote jot rek ñu dem voté. Ahmed mii dañoo am ci moom yaakaar pour fal ko, mais bu fekkee dafay def la même chose comme ñi fi doon defit, ñu def ko moom, donte fii la dëkk, dañ koy jëlee teg fi keneen, te am nañ yaakaar ne dina ko changé, waaw.
Yow papa, damay tourné ci yow. La yéen naka ngeen doon xoole tey ne, ndax boo leen déggee yéen it seen i kàddu damay dégg ngeen naan ki fi nekkoon du doomu Géejawaay. Naka ngeen doon xoolee ku dul doomu Géejawaay ngeen fal kon mu nekk seen maire yéen it?
Déet, waxuma man, egguma ci doomu du dem.
Du yow yaa ko wax, mais comme fal bi. Tey ñu bëri da, ndax boo déggee seen i kàddu da ngeen ne doomu Ahmed doomu Géejawaay la. Te ñu bëri dañuy naan ki fi nekkoon du doomu Géejawaay. Léegi yéen a xool doo ku dul doomu Géejawaay ngeen fal ko.
Loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la, ñee ko faloon. Mais gis nga Ahmed ak ki fi nekkoon du ñu benn. Ahmed li ma xam ci Géejawaay, ki ñu faloon xamu ko ci Géejawaay. Ki ñu faloon, est-ce que xam na fii? Ah, man mosuma ko gis, mosuma ko teggante moom bët sax. Te Ahmed gis naa ko ay yooni yoon, ay yooni yoon. Xam naa ne fii la dëkk, Géejawaay la dëkk, xam naa fa mu dëkk it, waaw. Te li wax neen ne pour changement, pour mu Ahmed dafa mën a utal waa Géejawaay yëpp liggéey, mënu ko nag. Loolu moom kuy wax da ngay wax sax xulaay taala. Changement li ñu bëgg, bi ñu bëgg ci Géejawaay daal, moom lañ bëgg, dañu bëgg Géejawaay am changement, changement ci lépp nag, ci lépp, te mën na nekk.
Soo doon xalaat li nekk prioritaire pour mu bu toogee rek defal la ko, lan la?
Prioritaire changement bi mooy état bi jàppale ko ci sécurité. Sécurité moo jiitu lépp. Bu ñu amee sécurité ama pare, ñu def leen aménagement. Aménagement dëkk fi foo dem day taa, fépp ay taa. Loolu war nañ cee gën a góorgóorlu, waaw. Loolu ñaar yooyu daal su amoon moom, li ci des moom mën nañ koy topp ndànk-ndànk, waaw.
Muy dugg ak yow, ma ne la lan moo tax nag ngeen mere carrément Macky Sall président? Ndax wax ji yëpp boo xoolee da ngay dégg ñii naan ca mag jaa ko liggéey. Papa, da ngay ñëw pousse si nii rek ñu daal di eggale suñu débat, waaw.
Lan moo tax ngeen mere ko? Lu mu leen def?
Ñu mere kan?
Président.
Ah, président kay, li mu def gis nga ko. Dañoo mere, dafa ñëwoon di wax Ablaye Wade am nu mu ko naroon a def, nit ñëpp jàpp ci, mais lañ doon séntu ci moom gisuñ ko. Loolu rek la, lañ doon séntu ci moom gisuñ ko. Looloo tax fi mu toll nii ku mu fi tegit nit ñi dañ ko fi teggi.
Waa léegi ndax lay ca mag ja nag nee na ci rakk ji, ndax yéen mere gi ngeen ko mere ne ngeen moo wàcc si ba ci rakk ji ngeen wàccee ko.
Waa rakk ji itam, xam nga biñ ko falee, li la grand bi wax, ñun musuñ koo gis fii. Dañ koy dégg buy dañuy jekk buy dem yor konwaam lu mat ay huit oto, kenn mënu koo jege, kenn mënu koo gis. Moom it lu ko rey loolu ci la bokk. Nit da ngay jege nit ñi, nit ñi ñoo moom seen bopp ak ku manti doon, même Ahmed mii da ngay jege nit ñi, bul xeeb kenn. Mais yor say oto, yor say tent ak say escorte, boo koy def nit ñi duñ la faale. Bu élection jotee dañ lay teg fële. Ahmed nag ñii war nañ ko won yoon. Fi mu toll nii na góorgóorlu ak li grand bi wax. Fi mu toll nii agression bi bari na Géejawaay. Xale yu jigéen yi fu ñu dem ñu këf seeni saag ak yooyu na ci dox. Côté marché bees bii, ñun suñu école bii am na bu fi suñ garam place bi nekkee la fi nit ñi nangoo jaar, mais bu ñu fi amul garam place guddi kenn nangu ñu mënutoon a jaar fii. Yooyu nag ñoom autorités yi nañ ci dox dimbali askanu Géejawaay. Géejawaay foo jaar ñu ne boo koo dem ñun ay taximan lañ, koo ne Géejawaay sax danaan la du ma fa dem ndax affaire agression yooyu daal nañ ñu ci jéem a dimbali ngir Yàlla, waaw.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi nan la?
Abdoulaye Dia laa tudd.
Abdoulaye Dia. Waaw, tey ñuy waxtaanee ki nga xam ne mooy monsieur le maire Ahmed Aïdara. Lan la Géejawaay di xaar ci moom? Ñu gis na yow durant campagne yu Ahmed yëpp yaa ngi moom yéen a doon ànd. Lan nga ñu mën a wax?
Waaw, Ahmed, avant tout maa ngi koy nuyu, di ko féliciter ci détermination ak vision, ndax fi mu egsi gëm boppam moo ko ko may. Et puis Ahmed am nañ ci moom yaakaar ndax xam na réalité Guédiawaye, ndax dund na ko fii, jëf na ko fi vraiment, waaw.
Tey doomu Géejawaay, tey yow en tant que nga nekk ak moom, tey mën nañ ne sax des fois di nga xanaa di nga ko conseiller ne ko lii la Géejawaay, ndax ruq yeeg ruq-ruqaat yu bëri yaa ko fa doon yóbbu. Waaw, ba tey garam place bi ñu toog nañ yaa nee nañ yow yaa ko fi indi, yaa fi indi Ahmed. Waaw, tey yow lan ngay xaar comme doomu Géejawaay mu defal ko waa Géejawaay?
Bon, ñu ngi koy woo ci yu bari ndax liggéey bi bari na vraiment. Fii li fi waroon a am te amu fii bari na, surtout fii ñu nekk nii gauche ci grand place bi, problème mu insécurité du dëgg, problème mu lumière, parce que zone bi gis nga ko, école 25C bi ak centre commercial bi ñuy taxaw, y a pas de lumière, insécurité totale. Infrastructure tamit ñi ngi ko ciy xaar, emploi des jeunes. Bon, de toute façon dañ koy ñaax rek, mais xam naa ni liñ koy wax lu bëri jiitu na ci moom.
Yéen ñi ànd ak Ahmed fal ko wala ngeen jàppale ko, xalaat ngeen ne mën naa yor dëgg-dëgg Géejawaay?
Si, mun na yor Géejawaay, am na xam-xam bi te et puis affaire bi c'est une équipe, du Ahmed kese, dafa am ñu mu nekkal. Àdduna moom kii day mën lii, kii mën lii, kii mën lële, bu ñu boolee force yëpp nag mooy tax ñu atteindre suñu objectif, loolu la.
Papa, looy dolli ci loolu biñ la ginnaaw buñ la nuyoo ba pare?
Ah, man tamit maa leen di fay rek.
Tur bi nan la?
Bouna Ndiaye.
Bouna Ndiaye maa jigéen.
Yëkkati sa ca kaw na ko na kawee, parce que man Jolof rek moo ma ñor, Jolof rek moo ma ñor nag. Géejawaay dëkk, waaye Jolof laa wote de.
Xanaa yow Bouna ma bënn teen ba yow moom la la.
Maa ngi nii léegi jet d'eau laay defar ak i robinet, bàyyi nañu teen, teen xewi na. Waaw, loolu laa bëgg na amee nag li xew seet li xew mu indi ci lu moderne yi. Man sama turandoo ay teen laan bind, sama jamono ji ku ma bind teen da may xoolaat. Ah, forage, ay jet d'eau defar yëpp yëpp. Amee nag li mu fi fekk, alhamdulilah, na ko yokk.
Ah, yow li mu fi fekk baax na.
Baax na,
Waa def nga ne li mu fi fekk baax na.
Baax na parce que Guédiawaye maa ngi fi depuis 83. Waaw, même avant bi Modou Diop nekkee ministre des travaux publics, ñuy defar tali, ñu tudd ko le gouverneur du désert, boobu dara nekk fi woon. Après ci laa ñëw lu màgg si Macky jaar na fi, Macky beneen bi loolu boobu xaw ma que c'est Macky Sall am na lu mu fi yokk, ki fi nekk am na fi yokk Guédiawaye. Man xàmmewuma travaux chef d'État, xàmmewuma travaux maire, man lu Guédiawaye yokk rek moo ma neex.
Ah waa, léegi lan ngay wax ñi ne ba Alioune Sall ba mu toogee defu fi dara, moo tax ñu wàccee ko fal fi Ahmed?
Non, nit ñee bëgg changement, nit ñee bëgg changement. Te man diggante Ahmed Sall ak Aliou ñu ñooy coore, waaye benn lañ, benn lañ. Aliou Sall mun na Guédiawaye, ay ma lekk Guédiawaye di wax ci waaye bëgg Guédiawaye mu bëgg waaye ñu ñuy xuloo. Ñun ñoo xool ba si ñu ne kii Def na xëy na essoufflé rek, ñëppay sonn, même un bon joueur sax dañ ko remplacé. Waaw, ci biir match ndax leneen. Aliou, Yàlla ko Yàlla feneen yóbbu feneen fu gën a kawe rek ci njëriñu Guédiawaye. Mais Ahmed mii xam nañ ko bu baax, il fait tout dans la bonne humeur. Ah, li muy ca xabal yi muy sànni yëpp da koy boole, du ànd ak arrogance. Ah, la misoo lay ànd rek. Man gis naa Mohamed koñ bu ma dëkk, yóbbu na fa ñaari nit Màkka. Ah, ñëw na fekk na fa moom. Ah, mais ba ñuy wote lu ma ko Jolof laa dem wote ji. Léegi la problème daal mooy Ahmed, li ñu koy wax leen rek la, na jubóog état bi bu fi mën a nekk, muy Macky ak keneen, te Yàlla na fi moo tax ma koy ñaan Yàlla na fi ànd Macky ak keneen ak keneen, te ñu jubóog ñoom. Ahmed mën a capter chantier yi état bi indi ko Guédiawaye. Loolu mooy sol, mooy liggéeyu maire.
Waaye yow, falu Ahmed bettu la?
Xamoon naa ne sama xel na Aliou du gagné, mais nag xaw moon na moo kii. Dëgg gën a neex Yàlla, laaj noonu sama pronostic, ma ne Aliou Sall bu jàllul, docteur Kane mooy jàll.
Te dëgg soo xalaat Ahmed.
Ko dëgg neex la, gëmu soo gëm sax, xalaat gëm laa wax, gëmuma ko woon.
Lan moo waral nag loolu?
Mais mosuma xam ci ay li ay projet ay mel noonu. Ah, dama xam rek nitu communication la, nitu presse la, jeex na, loolu laa ci xamoon de. Waaye nag vraiment candidat maire mu gagné, man daf maa bett, daf maa bett, te mbetteel na neex na ma lool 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 lool, parce que am naa sama benn xarit médecin, parce que dama woo laaj ma lii, na ma boo loo xamee man nag Ahmed day man daal amoon na arrivé Màkka bu ma dem, kooku moo ko yóbbu woon, loolu laa ci xam. Mais nag liggéeyam ay kii projet mosuma ko dégg, dëgg gën mosuma ko déglu nag. Waaw, loolu nag tax la. Mais Ahmed, li ma koy laa li ma ñaanal maire yëpp, nañ liggéey pour askan wi. Fii ku fi liggéey jógu fi, ku fi liggéey tim mën nañ nga liggéey mais doyuñu. Wala ki bëgg pantalon simis, boo ko indilee ñetti ñetti ab sonal ko, da ngay liggéey liñ bëgg.
Comme yow da ngay naan kon dégg naa nga ne ay projet am xaw ma ko, da ngay ànd ne ñu ne Ahmed amul projet.
Non, mën na am, mais duma ko jot liir ngir Yàlla, jotuma ko liir. Man sama candidat ba nekk Linguère laa toppatoo ay mbiram. Guédiawaye bi comme affaire gox la woon, te man sama gox Linguère la, man dem naa dem Linguère ba te Ahmed nag li ma koy wax laay wax maire yëpp, nañ liggéey pour askan bi, jox leen li ñu bëgg. Nit dama la nit bëggee pantalon chemise, boo ko indilee ñetti ab solal ko, du ko sol mukk. Da ngay xool Guédiawaye, ñun Guédiawaye leen toll. Problème mu Maris, problème mu maanaam cité yu mag yi, les cités yi am ay yi bokkuñu ay problème. Ñun problème la ñu am est Guédiawaye bokkut ak problème Fann Ok, bokk la problème sa Sicap. Waa Sicap na liggéey seen Sicap, waa Fann na liggéey seen Sicap, mais kii moom la xool Guédiawaye gi lii la soxla mu defal ñu ko fi. Waaw, ah, est-ce que ma la wax? Waaw, su ñu defal ay jeux yoo xam ne par exemple ay places yoo xam ne da ngay fay lu cher pour dugg fa, duñ fa dugg. Nañu def lu tolloog ñun, lu tolloog ñun te neex ñu. Bu fi jógee keneen ñëw ñu échange, loolu la bëgg, loolu lañ soxla, nañ defal lu ñu bëgg waaw.
Ah, soxna si, man daal li ma ci dolli mooy moderniser ville bi, créer ay parking, parce que dëkk bi oto yi niñ nekkee nii ci koñ yeeg yooyu, c'est pas normal. Dëkk dafay am ay parking, war na am ay lieu de distraction. Espace yi ñu dese ñu def ko espace vert, nit ñi di fa toog di féexlu, di dàq tuuti seen stress. Maa ngi koy woo ci loolu. Il a beaucoup fait nag pour le social et le sport, mu redoubler d'effort daal. Yàlla na ko Yàlla dimbale mu génn par la grande porte, loolu laa koy ñaanal. Ok.
Waaw, mais nag grand place gauche bi nag, grand place gauche bi nga fekk. Mbaar.
Léegi nag mbaar mi grand place gauche. Maa leen ko dig.
Mbaar mi lañ bëgg a dégg, mbaar mi lañ bëgg a dégg. Parce que ëllëg si biir bu nekkee ay terrasse wala tu mbaar day ñaaw. Mbaar mi c'est tur étape la. Ay mbaar bëgguñ ko, mbaar mi.
Bu ne mi lay bañ.
Mbaar mi laay bañ. Bu nee ba tey te mu tëdd mbaar ko du nekk mbaar mi.
Ñoom man maa leen ko dig. Li tax grand place gauche ñëw, tur bi fu mu jógee lépp dinaa ñëw ñu toog waxtaanee. Du ñu wax politique, du ñu wax sport, du ñu wax dara. Grand place kese la ñuy waxtaanee, te fii laa koy defee waat. Na ngeen ko xaar nag. Kon un la ñu bëgg ñun ca kanam, loolu la ñu ñaanal ca amin. Foofu nag laay daal di tëjee naan leen maa ngi leen di jox dig daje ba suba incha Allah ci beneen reportage bu ma leen war a defal.
Bés bu nekk rek ak la cay xew, maa leen ko wax. Waaw, du yomb. Ma àndoon ak Khady Ja, sama doomu ndey, moo ma doon cadré tey ba mu rafet nii. Li ngeen gis mu yànj yëpp moom la. Waaw, macha Allah, ci réalisation bi Chérif, ci beneen caméra bi Chérif. Gis ngeen ñaari caméra moom may jël nii nii nii. Jërëjëf Chérif, kontaane naa la bu baax. Ci montage bi tamit Chérif. Waaye tey sama journaliste bu ñaawul bi moo ma assisté. Ah, kon tey yombul. Dëgër musóor moo leen ko doon defal fii ci Géejawaay. Ak dëgër musóor du yomb.